Ñaawlu dàq bi nga xam ni dàq nañ ko élection yi, waaye mi ngi xamle itam ni daal mbir la moo xam ni lu ñaaw la, ndax rendez-vous yi nga xam ni démocratie daf ko am, dañ ko war a respecter, ndax askan wi mooy ñi nga xam ni ñoo amee doole ji, te itam askan wi ci boppam ñoo waroon a wuy si wooteeb le 25 bi nga xam ni ñu ngi leen ci doon woo ci li nga xam ni mooy mbañ gàcce yi. Loolu nag, loolu mooy li nga xam ni moom la PCA bu groupe Futurs Médias xamle. Muy sàkku nag ci ñi nga xam ni ñoom ñooy kilifa yi, ñu rafetal li nga xam ni moom mooy doxalinu ak yorinu réew mi, waaye di sàkku itam ci ñoom ñu fexe ba képp koo xam ni rek sa loxo, maanaam sa kàddu kawe na, ngay bonne volonté, nga dugal ci sa loxo ci li nga xam ni day dalal réew mi, ndax ñi nga xam ni ñooy askanu Sénégal du lii la ñu mérité. Loolu mooy li nga xam ni Youssou Ndour wax na ko. Jombul xëy na dañ ko gën a yaatal ci communiqué bi nga xam ni def na ko moom PCA bu groupe Futurs Médias Youssou Ndour, ci communiqué boo xam ni jot nañu ko léegi. Alors Ngouda, yaa ngi xam ni yaa ngi suivre boobu ba léegi.